Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen bokkum jullit, seen bokkum taalibe Muxtaar Kébé Cheikh Saalihu moo ñëw di siyaare ci ëtt bi. Ëtt bii di As-Samadiyya, waxtaane Cheikhul Xadim Sëriñ Tuuba. Di nuyoo ko siyaar Cheikh Muntaqa, di ko ñaanal yàgg ku wér, njabootu Sëriñ Tuuba gépp di leen ko boole. Di ziyaare Cheikh Abdou Samad Mbàkke Ibnu Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne moom moo waral ci pas-pasam ak yéeneem ak liggéeyal sëriñ bi lii di am. Di siyaare bokk yépp nag, bàyyiwuma kenn. Xam naa ñu ñëw ci téereb Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi, muy ad-diwaanul Mash'ari yi bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen ci tekki gi. Sëriñ Moussa Diop féete woo jàng gi di ab sëtam. Tey nag ñu ngi ci Baxrul Kaamil, mu tàmbalee bi zuhurikal maymuuni yaa qamaral huda taaba zamaanu wa kuthirat xayraatuhu wa laqad gada diinu nabiyi mujaddadan ba'da duruusi wa aqbalat nusraatuhu. Foofu la ñuy tàmbalee kon tey, ginnaaw bu ñu dégloo Sëriñ Moussa mu jàng xasida gi, ñu ñëw ci tekki gi. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saalihu Mbakke moo ànd ak yéen. Mu ne bi zuhurika, ci sag feeñ yow Sëriñ Tuuba, almaymuuni gadi gu ñu barkeel, ndax feeñ gi barke la, yaa qamaral huda, yow weeru njub wi. Mu ne ko yow mi nga xam ne ngaa feeñ feeñ gu barkeel tey weeru njub, aw weer ñëpp dañ koy séen te ak njub ñëpp ko bëgg. Mu ne taaba teey na te mooy neex na azzamaanu jamono, ci sag feeñ day taaba la neexe azzamaanu jamono. Kon bi zuhurika, ci sag feeñ almaymuuni gadi gu ñu barkeel, taaba la neexe azzamaanu jamono, yaa feeñ neexal jamono. Wa kuthirat tabari leef xayraatuhu aw yiwam moom jamono. Xayraatu gi mooy faaxili kuthirat, moo tax ñu jigéenal ko. Xuu gi nag damir jooj mi ngi delluwaat ci azzamaan, ñu góoral ko. Kon nee na yaa feeñ feeñ gu barkeel, yow mi nga xam ne weeru njub nga, yaa ngi tiim fépp, ku bëgg a jub ku nekk kay na téentu rek daal di lay séen. Ci sag feeñ nag la jamono neexee, ci la it yiwu jamono bare. Wala xad gada mujj na diinu nabii, diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mujaddadan di lu ñu yeesal. Kon mujaddid nga. Kañ lañ ko yeesal? Mu ne baax da duruusi, ginnaawug ràpp. Diine dafa demoon ba ràpp, nga feeñ mu yeesaat. Wa aqbalat te jublu na it, ba jublu si na nusraatuhu ay ndimbalam. Kon diine am na ay ndimbal yoo xam ne mi ngi ñëw ci sababu sak feeñ. Sirta mujj nga alxadima di aji liggéeyal yonent ba. Lahoo di ñeel diine, yoway Xaadimu rasulum diine. Wa sirta mujj nga it xalilahoo dib xaritam, wa xabibahu te dib soppeem, yaa man yow ki nga xam ne ala kawe na darajaatuhu ay darajaam. Yoway Xaadimu rasul, yoway xalilam, yoway xabibam, te yaay borom daraja yu kawe yi. Fala anta giñ naa ne yow akramu yaa gën a kawe, akramu kulli man, yoway ngën jaa kawe képp koo xam ne yun maa deef na askanale karamun tedd nga laxoo di ñeel kookee. Nee na ko giñ naa ne de yow képp ku ñuy askanale ci moom tedd nga, yaa gën a kawe kookale ñuy askanale ca moom tedd nga, yaa ko gën a kawe tedd nga. Wa shaaxat te fekk siiwoon na sax fil wujuudi ci mbindeef ya xibaatuhu ay mayam, ay mayam lu mu siiw siiw ci mbindeef ya bañ naan moo tedd, soo dikkee anta fala anta akramu kulli man yun maalahu karamun, képp ku ñuy askanale tedd nga. Wa shaaxat te siiw kookee xibaatuhu ay mayam fil wujuudi ci mbindeef ya, kookee yaa ko gën a tedd. Wala anta giñ naa ne yow ashja'u yaa gën a jàmbaare fil waxa ca lëggum xare ba, muy fa xare ba gën a bare aw nit ñuy rayante, yaa fa gën a jàmbaare min gaadirin ci gaynde gol, gaynde gu nekk ca gol ba, min usdi bichata ci gaynde yi nga xam ne moo ñoo nekkoon bichata, dañoo wax ne ñoo gën a met ci gaynde yi ndax fa ñu nekk. Xat-xalat koo xam ne wéet na falawaatuhu ay àllam, gaynde goo xam ne li tax àll ba mu nekk wéet mooy met gu mu met, met gu mu met mooy jàmbaare gum jàmbaare. Nee na gaynde googe yow Sëriñ Tuuba yaa ko gën a jàmbaare. Wala anta giñ naa ne yow ajmalu yaa gën a rafet Min si nimmaari sama, ci weeru asamaaw. Asamaaw weer wa ca nekk tamat sëkk, yaa ko gën a rafet. Fa mata barazta, waxtu woo génnee, takaamalat dal di mat xajalaatuhoo ay kersaam wala ay gàcceem. Saa yoo génnee rek weer woowu ak gàcceem day mat sëkk, ndax day xam ne yaa ko gën a rafet. Wala anta, giñ naa ne yow baxrul ilmi, yoway géeju xam-xam, yaa baxran nada, yow géejug tab. Nga xam ne nee na ko yoway géeju xam-xam, en même temps mu daal di koy wooyee ne ko yoway géejug tabitam, yoway géejug xam-xam, yoway géejug tab. Man xaasa, ku xuus na fii ka ci yow, tabaadarat dal di jëkkante badaraatuhu ay fukki junneem. Nee na képp ko nangoo ñëw ci yow xuus ci ni ñuy xuusee ci géej, dana am ay fukki junne yu baree bari. Baatub alfu nag la arab yemoon cib lim, million amutoon, milliard amutoon. Moo tax bu ñu nee 10,000 rek mooy tàmbalee ci asharatu alaf ak yu mel noonu. Kon foofu ginnaaw bu ko nee ci sa feeñ gu barkeel gi, yow weeru njub bi, ci la jamono neexe, diine itam ñu beesal ko ci ginnaaw bu ràppee, ngay Xaadimu Rasul mi nga xam ne yow ay xalilam di xabibam, yaa gën a tabe képp ku ñuy askanale ak tab ci moom, te ñëpp naan ak a baax. Yaa gën a jàmbaare it gaynde gol, waaye yaa gën a rafet itam weeru asamaaw. Saa yoo génnee weer day daal di gàccewu. Yow sëriñ bi, yoway géeju xam-xam, yoway géeju tab, ku xuus ci yow fasaasa rek day daal di am ay fukki junni yu baree baree bari. Wala anta, giñ naa ne yow azhadu, yaa gën a dëddu min uwaysin, ci Uwaysul Qarani yi, kenn ki taabiina yi la woon, fit dunaa ci àdduna. Uwaysul Qarani yaa ko gën a dëddu àdduna. Wa xafaaka, xeñtu na la Luqmaanu rida, Luqmaan ma ñu gërëm loo, kalimaatuhu ay baatam. Luqmaan mi nga xam ne lu mas a wax dañ ne daa amoon xikam, yow lay xeñtu ci fasaaxa ak balaaxa ak xusnu nutq. Al awliyaau, wali yu yëpp, tabaadaroo jëkkante nañu, wa tabaasharoo tañu jonjoo, xirsan ngir xir, li nóorika ñeel sag leer. Wali yu yi dañoo jëkkante di jonjoo ngir xir gu ñu xir ci sag leer. Id waxtu nga xamee ne atat dikk na faydaatuhu ay bëbbalam. Sa leer gi dafa ànd ak ay bëbbal, moo tax li wali yu yëpp dañuy daw di ko jëkkante. Law laa ko doon te dogon ko nag yow, maa urifa deeful xam alhuda ak njub bi bilaadinaa ci sunuy réew. Mu ne ko yow yaa tax ñu xam ak njub ci dëkk bi ñu dëkk. Id waxtu nga xamee ne ajaba yéem na alkuffaara baykat ya min ka ci yow nabaatuhoo gàncaxam. Nit ñi dañoo mel ne ay baykat bi njub dikkee nag, ni baykat di yéemoo ci gàncax, noonu la ñu yéemoo ci sa njub gi. Moo tax kon yow yaa nu xamal njub. Ma doon id waxtu ba nga xamee ne ajaba yéem na alkuffaara baykat ya min kanak mu jóge ci yow nabaatuhoo gàncaxu njub. Baatu kuffaar dañ ko firee ay baykat, ndax kaafir mooy kuy nëbb, kaafir mooy ki nëbb njubug Yàlla gi, waaye baykat yi mooy ki nëbb jiw wi ci biir suuf si, moo tax ñu tudde ko kuffaar. Lawlaaka dogon ko nag yow, maa futixa deeful ubbeef alxuloobu xol ya, yaa tax kon xol yi ubbiku, wala al uqulu du caaginu xel ya, yaa taxit xel yi ubbiku. Dogon ko nag yow deesul ubbi ay xol, deeful ubbi ay xel. Wa maa badaa sax du feeñ li diini ñeel diine min ko ci yow xayaatuhu ak dundam. Dogon ko nag yow de dundug diine du am. Wa maa badaa du feeñ. Dogon ko nag yow li diine ñeel diine min ko ci yow xayaatuhu ak dundam, yaa tax kon dundug diine feeñ. Anta yow alwasilatu yow ay kerkeraan ba lil Ali ñeel aji kawe ja di Yàlla. Li man ñeel koo xam ne irtaqaa yéeg na, ku bëgg a yéeg échelle nga wala ab raas nga wala ab yéegukaay nga bu jëm ci al Ali yi moom ngi di Yàlla. Anta yow ashafiu yow ay aji rammu ja li man ñeel koo xam ne tama yëkkatiku na zallaatuhu ay tarxiis tarxiisam. Bu nekk amee ay tarxiis tarxiis ba soxla woo ko ko tinu, yow ay shafi am, yow ay aji tinu ji. Kon yow ay tinu ñi nga xam ne dañoo juum. Anta yow almuqaddamu yow ay ku ñu jiital ka, wal mubaaraku tey ku ñu barkeel ka, wallazi tey ka nga xam ne axyaa dunde na al ala xibaatuhu, axyaa dundal na xibaatuhu ay mayam, wasilaatuhu ak may yu jokkaloom, lum dundal al anaama bindeef ya. Yow ay ki nga xam ne dañ laa jiital ngay ko barkeel, Tey ki nga xam ne say may yu jokkaloo tax na mbindeef yaa ngay dund. Moo tax mu ne ahyaa dundal na al anaama mbindeef ya, lu ko dundal hibaatuhu ay mayam, wasilaatuhu ak i mayam. Silatun may yu jokkaloo la, sila silaat ak salaat noonu lañ koy ràññatlee. Salaatun mooy julli, silaatun mooy ay may. Ahyaa nag diggante fi'il ak faa'il bu fekkee dafa am faasil mënees naa bañ a jigéenal fi'il. Nga xam ne kon ahyaa hibaatuhu jooju mooy faa'ilu ahyaa ba noppi, te ahyaa kenn jigéenalu ko. Ñu ne ndax xam diggante fi'il ak faa'il bu amee faasil mënees naa bañ a jigéenal taaw jigéen mën naa bañ a dugg ci fi'il donte faa'il ja dafa am taa. Bi ki des ñu ne majaasu taaniis yi sax la nag, bu la neexoon ahyaa hibaatuhu ji ba sësaloo itam comme li ñuy jigéenal mu annas bi nekkul dëgg-dëgg mu annas aaqil waaye xeyru aaqil la, ba tey dina dagan ñu bañ a taanisal ahyaa. Loolu problème mu naxwu la. Waxaat na kon sëriñ bi ne ko yaa gën a dëdd Uwaysul Qarani, Luqmaan yow lay toppandoo ci xikam, awliyaa yëpp dañuy jëkkante li fi yow ngir xër ci sa leer yi, ndax sa leer yi day bëbbal. Dogon ko nag yow suñ réew mi duñu xam dëgg, waaye dangaa ñëw mel ne ajabal kuffaara nabaatuhu jooju alquran doon wax, mu def ko iqtibaas bu rafet rafet. Dogon ko nag yow duñ ubbi xel yi, duñ ubbi xol yi, kon sax diine du amuk dund. Dogon ko nag yow, kon yoway kerkeraan bi nga xam ne yaa jëm ca Yàlla, ñeel képp koo xam ne ngaa bëgg a yéeg jëm ca Yàlla. Waaye nag ni nga doone itam kuy tinu képp koo xam ne ay rëcc rëccam daf koo ëpp doole. Yoway ku ñu jiital, ku ñu barkeel, ki nga xam ne ci yow la bindeef yi di dunde ci ay mayam ak i jagleem. Anta yow almurabbi, yoway aji yar ja defar ba mu baax, wal muraqi tey aji yéegal ja muy yëkkati ko jëme ko ca boroomam, wallazi tey ka nga xam ne faniyat jeex na zaatuhu jëmmam, kama baqiyat ni mu dese bi rabbika ci sa boroom. Baqaa'u ak fanaa'u lépp def nga ko jeex takk ci sa boroom, waaye nga desaat ci sa boroom. Anta yow almurajja mooy ku ñu yaakaar ka fil xutubi ca mbamb ya jamiiha mboole seen mbir yu rëy yépp yow rek lañ ci yaakaar. Lu dem ba jaaxal nit ñi looy mooy alxatbu, xatbun mooy loo xam ne jaaxal na kim dal ci kawam mooy mbamb. Anta yow alkasiiru yoway aji bari ja bi rabbihi ci boroomam nafaxaatuhu ay bonneem muy njariñam. Sag leer sag njariñ dafay bonni ni parfum gët di bonne. Anta yow allati yow ka nga xam ne shahida teewee na almashahida teewuwaaya kullaha yéppam, fu ñu war a dem rek dem nga fa. Wa adaa tamu leeral yow anta yow arda ilaahihi suufus boroomam talaatuhu ay penkteem, foofi mas a dem rek foofi fenk rek suufus Yàlla sa leer na foofa. Fu mu jullee ñu ne sëñ bee fi jullee, fu mu jaar ñu ne sëñ bi jaar na fi. Kon mooy wa adaa tamu leeral arda ilaahihi suufus boroomam, la ko leeral mooy talaatuhu ay penkteem. Penkte mooy foo xam ne jaar na fa rek bañ ne sëñ bi ñëwoon na fi rek, foofa day daal di leer. Anta yow allazi yow ka nga xam ne ardayta gërëm loo nga diina Muhammadin diinay Muhammad, fa Yàlla nekk yonent bi salaa sallam min rabbil waa tukkee ci borom bindeef ya salawaatuhu ay julleem, saa yu ko tuddee day julli ci moom. Leeral nga diine nag xataa ataaka bay dikkee la munaaka sa mébét min rabbil waraa jóge ca borom bindeef ya, li nga bëggoon ci Yàlla lépp am nga ko. Wa ataaka te dikk la mardaatuhu ngërëmam ya moom suñu borom jàlla màgg na jalaaluhu ak màggam, am nga ngërëmal Yàlla atam. Falaka madinin bari waana aji boru xat qadayta fay nga duyuunahu ay borom, bari waana ko yore ay bor yaa ko fay. Fa xadaa mu mujj atiqan di ko ñu goreel, jaahoo dikke ko nag mun yaatuhoo ay mébétam, mu mujj di as gor soo xam ne lim bëgg lépp mi ngi koy am lépp ci sa daraja. Kon nee na ko yoway aji yar ji aji yéegal te jeex ci sa borom diggante baqaa'u ak fanaa'u, yoway ku ñu yaakaar ke ci mbamb yi, yoway ki nga xam ne dangaa bari lool ay xéewal, yoway ki nga xam ne fu ñu war a dem dem nga fa, waaye yoway ki nga xam ne say penkte leeral na suufu sa borom, yoway ki nga xam ne gërëm loo nga diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba li nga bëggoon lépp ci Yàlla nag di borom bindeef yi ci ay ngërëmam am nga ko.
Ci la ko waxee ne ko bariwaa na ko boru, ku yore ay bor, yaa faj ay borom ba mu mujj di ku ñu goreel, ba lim bëgg lépp ma ngi koy am. Wala kam faqiirin, bariwaa na aji ñàkk, naa la kook am na maa yaxtaajuhu la mu aajawoo, fu mu ko amee, min wabli juudika, tukkee ci waa mew sak tab. Ñàkkoon amul dara, lim am lépp jóge ci sak tab, mu am lim bëggoon. Fantafa dal di dàqu dayraatuhu ay loram, jafe-jafeem yépp jeex. Wala kam wadiin, bariwaana aji sippi ko daraja, muy ko amul, ku tekkiwul dara rek. Xar rafaata yëkkati nga koo kii nga xam ne dafa néewoon daraja. Maanaam wala kam wadiin, bariwaana aji sippi ko daraja, xar rafaata yëkkati nga. Wa mushtakin, ak aji jàmbat, ashkaytahu dindil nga ko njàmbatam. Koo xam ne daa ñëwoon di jàmbat, nga sekki njàmbat la. Fa safa ba mu sell bikum ci seen daraja awqaatuhu ay waxtoom taam daal di neex. Wala kam jahuulin, bari waana ab réeraa kon, xad hadayta gindi nga ko, mualliman mbir mu ngay aji xamal. Salaxat yiwe na bikum ci yéen ba da tawaa ginnaaw alku ga. La ca yiwe mooy lan? Xaalaatuhu ay meloom. Gis nga ko diggante saluxat ak xaalaatuhu bi mu amee fasil, bu la neexee nga yéegal taa, bu la neexee nga dindi taa. Ma doon salaxat yiwe na, muy baaxee na bikum ci seen daraja ba da tawaa ginnaaw alku ga. Kooku nga xam ne dafa nekkoon jahulun, nga gindi ko mu xaw a alku, nga daal defar ay mbiram. Wala kam masajida, bari waa na ay jàkka, xat banayta tabax nga. Wa kaamilin akub kaamil anzaltahu ba wàccee nga ko. Loolu nag dañ ne wolof yu leer la, waaye duy arab yoo xam ne wadduhul arab yi xam na loolu, uslub arab yi xamut nusul qiraa la xam. Kon kaamil bi anzaltahu wàccee nga ko, mi ngi jublu rek qara'tahu jàng nga ko, jàng ab kaamil ba mu yegg. Waaye nag wàccee kaamil bi olof di wax, baatu wàccee boobu la jëfe rek directement ci olof yi. Fa xalat kawe bikum ci seen barke ayatuhu aayay téere bi Yàlla ba. Kon wàccee ay kaamil ngay def ba nga xam ne wàccee gi nga koy wàccee téere bi Yàlla ba da caa amee ak kawe. Wala kam xabawta, bari waana boo mayee bi maa ci loo xam ne danna nay na bihi ci moom alkiraamu way tedd ña, way tedd ña la ñu nayoon yow danga koy maye. Jazaaka yàlla na fay la an naa walif nu man sun borom a nga xam ne taqaddasa sell na daatuhoo jëmmam ja, Yàlla mii borom jëmm ju sell ji yàlla na la fay. Wala kam fataqta, bariwaana boo xobbee minal maarifi ci ay yiw ratqaha lu ñu tayam, bariwaana nga fekk lu ñu tay moo def. Wala kam fataqta, bariwaana boo tayyee, tay lañ koy wax ci olof. Minal maarifi ci ay yiw ratqaha lu ñu tayam, da ngay fekk yiw wu ñu tay kaste ko nga ñëw tayyi ko, mooy nga ubbi ko. Wala kam ataaka, bariwaana bu dikkee la minal ali duggee ci sun borom mu kawe ma mayraatuhu ay xontam, loo am rek ci ay xéewal ci Yàlla la jóge yow sëriñ bi. Wala kam kasawta, bariwaana boo woddee. Wa kam saqayta, bariwaana boo màndalee, da ngay wodde ay yére di màndale am ndox. Wa kam fatan sax, bariwaana ascam at'amtahu leel nga ko, fafadaaka ba mu jot la minhu tukkee ci moom xayaatuhu ak dundam, ba ab dundam sax ne la maay sang njot, mooy defal nga ko loo xam ne danaan la boo naree dem naa dem nga des fi, lépp rek lu baax loo defal nit. Anta yow alladi yow ka nga xam ne xarakaatuhu ay yëngutoom fi taatillaahi nekk na ci topp Yàlla al-azimi may aji màgg, ay yëngutoom yépp ci topp Yàlla la. Mahan lépp yëngutu yi nag kadaaliki nii sakanaatuhu ay dalam, bu yëngutoo day topp Yàlla, bu dalee day topp Yàlla. Anta yow alladi yow ka nga xam ne rafaa yëkkati na al aliyu aji kawe ja maqaamahu darajaam, Yàlla mi aji kawe moo yëkkati sa daraja. Wa tataabaxat toftaloo, wa taazama tërëy barakaatuhu ay barkeem, sa barke boole na yaar toftaloo na tërëy na. Kon waxaat na ko ne ko baraana ko sippi ku daraja ku kenn xamut nga yëkkati ko, ku ñëw di jàmbat nga fajal ko ba mujj temps bépp baax. Baraana ko xamut dara nga gindi ko, xamal ko, defar ay mbiram tuuti kon mu al ko. Bariwaana ay jàkka yaa ko tabax, bariwaana ab kaamil yaa ko wàccee ba alxuraan sax di ndamu ci yow. Bariwaana boo mayee loo xam ne nii way baax ya mënuñu ko woon a maye, Yàlla mi boroom jëmm ju sell ja yàlla na la fay aw yiw.
Bariwaana boo tàyyee lu ñu tay, te loolu la ñu tayoon ay yiw la woon, nga ñëw tàyyi ko, wala nga dajj lu ñu kaste ci luxul asriya bi. Wala xat fataqta, bariwaana boo dajjee minal maarifi ci ay yiw, ratqaha lu ñu kasteem. Wala kam ataaka it minal ali mayraatuhu, loo am rek ci ay xéewal nee na Sëñ Tuubaa yow loola ma nga jóge ci Yàlla. Waaye yàggaana boo woddee may ndox mu naan lele ba ka nga leel sax mujj naan la nafsi fadaaka, fadaaka nafsi, mooy jote naa la sama bakkan. Yoway ki nga xam ne ay yëngatoom ci topp Yàlla mu màgg ma la, nekk noonu itam ay dalam ci topp Yàlla suñu boroom mu màgg ma la. Kon nee na ko sa lépp Yàlla, waaye itam Yàlla la fa moom mi ngi la koy sottil bu baax a baax ci anam yépp. Waaye bi mu la ko sottilee ba noppi it nga daal di koy yéene mbindeef yi, lu ciy ak njub nga jox leen, lu ciy ab xont nga jox leen, lu ciy lu ne rek nga jox leen ko, radiyallahu anhu. Mu ne ko insaanu ayni diini, nagu bëtug diine anta yawa. Nagu bët mooy lii ñuul ci bët, bu tàmbalee tafu boroom dootu gis. Mu xamal ko ne ko nag waaye bu dindikoo nag ba leer boroom gis. Mu xamal ko ne ko nag noonu nga taxawee ci diine, yaa kon yore leeru diine. Wa innahu naka diine misrun Misra, dañ naan diine mooy Misra, mooy Égypte. Waaye wa innaka naka yow Sëriñ Tuubaa nag niiluhu yoway niilu Misra, muy géej ga fa Misra, wa furaatuhu ak furaatu Misra, te mooy géej ga fa Misra. Kon furaat ak niil la Misra di damoo cim koom. Mu xam ko ne ko nag bu Misra dee diine, yoway niil ba, yoway furaat ba. Wa samaauhu yoway asamaa wi diine, wa diyaauhu yoway leerug diine, wa bahaauhu yoway taarub diine, wa qaraaruhu te yoway saxug diine, wa xijaasuhu yoway xijaaz ga ca diine, wa jihaatuhu tey ay wàllam. Kon daal lépp diine yow. Zaarat ziyaare na qasaiduka say xasida almadinata madinatul munawwara. Say xasida dem na Madina id waxtu nga xamee ne quri at jàngeef na ko bihaa fa Madina. Jàng nañ sëñ xasida fa Madina, wa surra bég loof bihaa ca xasida ya annabi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam daal di bég ca xasida ya, wa hudaatuhu ak way jubam ya di saxaabaam ya. Fa laqad sabaxta jiitu nga assaabiqiina way jiitu ña, ña jiitu woon ñëw nga raw leen. Kon fa laqad sabaxta raw nga assaabiqiina way jiitu ya ilal xulaa jëm ci kawe, ña jëmoon ca kaw jiitu woon ñëw nga raw leen. Wa baqiita nga des ginnaaw boo leen rawee fardan di kenn. Ba nga leen rawee nag amul kenn ko nekkaat ci sa wet ñu lay gam-gamle ak moom. Faidan mbir mu muy aji bëbbal xayraatuhu ay yiwam, ne ko sa yiw day bëbbal, day sotti ko neb taw mbaa muy sotti ko nem wal. Yaa muxraman yow ko ñu xiirtal bi sanaa'ihi ci ak taggam, wa bi matxihi ak ci taggam, sanaaw ak matxu lépp ab tagg lay tekki. Nee na ko yow ki nga xam ne dañ laa xiirtal ngay tagg sëriñ bi, aqsir gàttalal, faxat ayaaka tëna la minhu ci moom sifaatuhu, wala faxat ayaaka lottal na la mooy lu të rek minhu ci sëriñ bi sifaatuhu ay melam. Meloom yi daf laa lottal, loo ko bëgg-bëgg a tagg doo ko mën a lim. Maanaam aqsir gàttañ lul, faxat ayaaka lottal na la minhu ci sëriñ bi sifaatuhu ay meloom. Melo yu mu mel dafa lay lottal, doo ko mën a indi ciw tagg. Laa tatmaan bul xeemeem fi xasri ushri madixihi ci takk fukkeelu taggam. Moom la ñuy wax un dixième. Boo nee neuf dixième ba la ne ko fukkeel boobu mënoo ko indi, kon mase neuf ya abadan nag dul na danga koy man tey wala nga tële ko suba, déedéet, doo ko man bu mukk. Walaw kummilat doonte mataleef na alaatuhu ay jumtuwaayam moom ci lim ga, muy machine calculatrice yépp laka ñeel la. Yow mii di jéem a tagg sëriñ bi doo indi un dixième am, donte dañ laa indil jumtuwaay yi ñuy mën a jëfandikoo lépp pour mën a tagg sëriñ bi, wala jumtuwaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo yépp pour mën a takk lool yi. Kon jumtuwaayal takk gi daal buñ la joxoon lépp doo ko man. Fa alayhi Yàlla nekk ci Sëriñ Tuubaa ridwaanul ilaahi ngërëmal buur ba bilantihan ci lu dul daytal. Maadaama feeg di sax Yaxtafi di nëbbu an naa walif nu gaayaatuhu ay dayoom. Niñ ñàkk a xame dayooy sëriñ bi, fii ñi ngi ñàkk a xam dayooy sëriñ bi rek, salaatu ridwanullahi Yàlla nekk ci sëriñ bi, te sëriñ bi ay gaayatum kenn mënu koo xam ku dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon waxaat na foofu ne kon yoway nagubatu diine, bu diine dee Misra, la tax ñu naan Misra mooy Niil ak Furaat, yoway asamaawu diine, yoway leer ga, yoway taar ba, yoway sax ga, xijaas yi diine sax mu jublu ca fa wax yow doon wàcc, yoway jihaad yépp. Say xasida dem na Madinatu Munawwara, ñu jàng ko, Yonent bi saa sallam békki, saaba ya békki. Jiitu nga way jiitu lee ñi doon rawante jëm ci Yàlla, ba nga leen jiitoo ba noppi nag yow fardan nekkoo fa di dàq ak keneen. Looloo tax nag say may di baawaan. Yow mi nga xam ne dañ laa xiirtal ci tagg sëriñ bi nag, na nga gàttañ lu, ndax melooy sëriñ bi lott nga ci andi ko. Bul xeemee mukk mën a takk fukkeelu tagguk sëriñ bi, juróom-ñeent yi mënoo ko, waaye fukkeel ba doo ko masa mani, donte dañ laa indil nag jumtuwaayal takk yépp lu tax nga am ko. Radiyallahu an Cheikh Ahmadou Bamba. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.